Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, lii dañ koy dooree ak tës xalaas maa waaru. Ndaw si dafa xëy benn jour. Loolu nag bi may xew, mi ngi xew en septembre 2022. Ndaw si xëy bis di fóot. Bi muy fóot, mu dajale ay yéreem ak yére doomam bu jigéen bu amoon 9 ans jamonoy 2022. Léegi bi muy fóot yéreem ak yére doomam bu jigéen bi, mu daal di jëlaale silibu xale bi di ko fóotaale. Léegi bi mu koy fóot rek, mu daal di seetlu yenn ci silibu xale bi dafa am ay taasu deret. Léegi nag bi mu ko gisee, mu jaaxle, parce que xale bu am 9 ans waragul a gis mbaax. Kon taasu deret yi, lan moo ko war a def ci silibu xale bi? Nee na mu daal di woo doom ji, daal ne ko: "Waa yow, tache yi taasu lan la?" Nee na doom ji waxul. Nee na mu ne doom ji: "Hee, dinga ma wax tache yi taasu lan la?" Nee na comme xale bi xale la, xale bi commencé di paniquer. Léegi bi xale bi commencé di paniquer, mbokku internet yi, moom ndaw si mu daal di jàpp loxo doom ji, daal di koy dugal biir néegam. Nee na pour sutura. Bu mu ko dugalee biir néegam, nee na mu daal ne xale bi: "Tëddal." Xale bi tëdd. Nee na mu écarté tànk yi, daal di xool. Nee na mu gis xale bi ana njaayam bi dafa am ay xoosu xoosu, da ngay xam ne lii nii am na luñ ci doon jéem a dugal. Nee na mu daal di yëkkati xale bi, daal ne ko: "Yow, est-ce que xam nga ne dinga ma wax ki la def lii, wala man ak yow duñu xejoo ci kër gi?" Nee na xale bi nag dooga ubbi gémmiñam wax ko. Nee na xale bi ni ko gardien immeuble bi moo ko daal di def. Nee na nag gardien boobu, benn immeuble bu nekk ci koñ bu ñuy wax Mariste, foofu noonu la gardien bi nekk. Nee na xale bi ne ko gardien immeuble bi moo ma ko daal di def. Gardien bi nag mi ngi wuyoo ci turu DSN. DSN la gardien bi di wuyoo, nekk gardien immeuble boo xamante ne mi ngi nekk ci Mariste. Waaye waa ji nga xam ne moo def loolu xale bi, mi ngi dëkk fi nga xam ne moo di Grand Yoff, ba pare nekk ku am jabar, ba pare am benn doom bu góor. Moom waa ji def loolu. Léegi bi xale bi waxee loolu, yaay ji ne ko: "Kañ la la ko doon def?" Xale bi ni ko: "Su ma mësaan ay après midi la ma daan gis nga yónni ma, wala may dem sama kër maam mu woo ma. Su ma woowee, da fexe ba summi ma. Su ma summee, daa di tamit summeeku, moom tamit jël awraam teg ko ci sama awra ba benn liquide bu weex génn, mu may doog a bàyyi." Léegi bi xale bi waxee loolu yaay ji, yaay ji daa di ànd ak xale bi ci hôpital ex CTO bi ñuy wax Idrissa Pouye léegi bu Grand Yoff. Xale bi dem fa ànd ak yaayam. Bi mu àndeek yaayam, ginnaaw bi mu waxee loolu yaay ji, yaay ji yóbbu ko ñu defal ko ay examen. Ci lañ gisee ne xale bi subir na ay attouchement, maanaam def nañ ko ay attouchement sexuel. Xale bi aussi, non seulement def nañ ko ay attouchement sexuel, mais aussi gis nañu xale bi amee infection boo xamante ne li waral infection bi mooy frottement bi nga xamante ne moom la waa ji doon jël sexam di ko frotter ci sexu xale bi. Loolu moo indi xale bi daal di amee infection bu doy waar. Loolu tamit ñu daal di koy génne ci examen yi nga xamante ne moom la xale bi doon def. Bi loolu amee nag, xale bi daal di désigner ki nga xam ne moo di gardien immeuble boobu ca Maris. Ñu dem jëli ko. Biñ ko jëli jee, mbokku internet yi, ñu indi ko, commencé di ko enquête. Moom waa ji, bi mu ñëwee, dafa weddi yëf ya, mbokku internet yi, weddi ko ba mu set, daan ne takkewu ca, laalewu ci. Lan moo waral xale bi jiiñ ko attouchement yi? Parce que moom ak yaayu xale bi dañoo jote. Sûrement yaayu xale bi moo ne xale bi jiiñ ko attouchement, comme te man ak moom dañoo daal di jote. Waaye mbokku internet bi mu waxee loolu, loolu taxul mu convaincre enquêteurs yi, ba tax na depuis booba lañ ko placé woon en garde à vue. Waaye ci janvier bi ñu weesu, mbokku internet di, janvier 2026 bi ñu nekk, nga xam ne sax tey janvier bi mu jeexeek léegi tey la am 2 fan, ci lañ daal di àtte kii di nga xamante ne moo di gardien immeuble bi. Moom ci boppam, bi mu ñëwee, dafa jàppaat fa mu jàppoon ne musul attouché xale bi. Moom yaay ji la joteel, xam naa yaay ji moo digal xale bi na wax mbir mi. Léegi nag xale bi, la mu waxoon yaay ji ba mu amee 9 ans, ba mu demee ca kanamu enquêteurs yi, loolu la waxaat ci 9 ans yi. Léegi boobaak léegi xale bi am na 13 ans ci janvier 2026 bi. Léegi xale bi, Bi nga xamee ne woowaat nañ ko ci janvier 2026 bi pour enquêtaat ko, mbokk internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Xale bi bi mu ñëwee, la mu waxoon septembre 2022, xale bi loolu la waxaat ci janvier 2026. Nga xam ni kon xale bi foraatuwul li muy wax. Enquêteurs yi laaj ko ni ko: xale bi, yow jamono yooyu yaa ngi amoon 9 ans, lan la la waa ji def? Nee na xale bi ni leen: waa ji dama ko daan romb di dem sama kër maam wala sama yaay yónni ma ay après midi. Su ma gisee daf may woo ma ñëw, su ma ñëwee mu dugal ma ci bâtiment bi mu nekk, ne ma naa summeeku. Xale bi waxaat loolu, te loolu la waxoon 2022. Su ma summeekoo, moom tamit day summeeku. Xale bi wax leen loolu. Xale bi ne leen su summeekoo, moom tamit day jël awraam bi di ko bomb ci sama awra bi, di ko ci bomb ba benn liquide bu weex génn. Xale bi nii la ko waxaatee, te xale bi loolu la waxoon ci 2022. Liquide bu weex boobu su génnee, xale bi wax leen loolu, ne leen su génnee ba pare day dem for benn morceau. Su foree benn morceau, morceau bi lay fompee liquide boobu ci sama kanam ak kanamam. Xale bi nag, xam naa looloo waral infection bi, parce que yow morceau boo xam ne dañ koo for, ak poussière yaag yépp, nga jël fompee ko awra xale ak sa awra, c'est très normal ñu amee infection ñoom ñaar ñëpp. Nee na xale bi daal di wax loolu. Kon xam nga xale bi la mu waxoon en 2022, loolu la xale bi waxaat en 2026, ginnaaw bi mu amee 13 ans, te 2022 9 ans la amoon. Léegi ñu ne xale bi: lan moo tax boo ñibbee waxoo ko sa maam, wala bu dee sa kër maam nga dem, wala nga wax ko sa yaay? Xale bi ni leen: mënuma woon a wax parce que à chaque fois daf ma doon menacer de mort, ne ma su ma waxee dina ma rey. Mbokku internet yi, ginnaaw bi xale bi waxaatee propos yooyu nag, te xale bi même propos yooyu la waxoon en 2022, te boobu mi ngi am 9 ans, moom mi nga xamante ne mooy ki ñu accusé, moom ci boppam mu daal di wutoon avocat. Avocat bi daal di woon na ko layal, waaye nag ak lu la avocat layal layal, avocat peine la la mën a wàññiloo su preuve yi réunir, moom da ngay daal di tëdd ba pare. Xale bi aussi yaayam wutaloon na ko avocat. Bi loolu amee nag, avocat bi ne nañu wàññi, avocat wu ki nga xam ne mooy accusé bi ne nañu wàññi peine bi, expliqué expliqué. Waaye ki nga xamante ne moo di procureur, moom li mu wax mooy peine maximale mooy na tëdd 10 ans. 10 ans yi muy tëdd ba pare daal di ciy teg gravité yi nga xamante ne moom la waa ji def, ndax gravité yi mooy que à l'époque xale bi 9 ans la amoon, mu koy woo di ko menacer, maanaam daal détournement de mineur, abus sexuel ci koo xamante ne xale bu ndaw la, ba pare nga wëlbatiku di ko menacer de mort. Yooyu yëpp nag ba tax na peine maximale mooy que ne moom dañ koo war a tëj 10 at. Mbokk internet yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Gardien immeuble bi, à moins que mu yéex a takk jabar, mais bu dee dafa takk jabar à temps normal, xale la, parce que benn jabar la am, benn doom la toll woon boo xamante ne xale la woon jamono yi muy attouché xale bi ba ñu jàpp ko. Léegi yow, man Sénégal daal jaaxal na ma. Léegi ab xale bu am 9 ans, lan la mën a attirer ba ngay sekk ak moom ba mu coûté la 10 ati kaso? 2022 ba tey mi ngi ci kaso bi, ñu ngi koy doog a àtte ci 2026 bi, mu nar a tëddaat yeneeni ati kaso, ndax bu fekkee boole nañ ci at yi mu tëdd ba tey dese na, dina ko tëdd. Lan moo ko jar ci xale boo xamante ne fettagul sax ci xottu nen? Yow yaa ngi garde, métier la, ndaxte nit ki il faut que nga am ci loo jàpp, nga war a dem jàppale sa jabar ak sa doom ji di doog a nekk tout tànk. Xalaatoo ko lu dul di woo ay xale yu am 9 ans di leen attouché. Li ma ci gën a metti mooy moom souciewul sax ci santé moom waa ji. Imaginel morceau bu ñu for, morceau nga jël ko di ko fompee, di fompee xale bi. Looloo tax xale bi biñ ko yóbbee, non seulement gis nañu ay attouchement, mais aussi dañoo gis ne xale bi dafa am infection, te moom waa ji sax amaale na ci infection boobu, ndax morceau bi nga xam ne da koy for, tilim, poussière, lépp mu jël ko fompee ko awra xale bi, fompee ko awraam. Mbokki internet di Sénégal, man fan la ñu jëm? Man daal, man parfois duma comprendre xale bu am 9 ans, 9 ans. Moo tax gis nga bu ngeen yoree doomu jigéen, dee leen seetlu. Xam nga yaay ji amaana su seetluwul woon, waa ji day continuer di ko def xale bi, day continuer di ko ko def, di ko ko def. Te xale bi biñ ko laajee, nee na waa ji defu ko ko benn yoon, defu ko ko ñaari yoon. Nee na waa ji def na ko ko à maintes reprises. Maanaam waa ji daal dafa mel ni ñu yónni ko la doon xaar.
Suñ ko yónnee rek, te dañ koy yónnee. Gisa moo tax parfois nga gis xale noppi, nga gis xale ne pat, bariwul wax, ay moroomam bu ñuy dàqe du dàqe, ay moroomam bu ñuy kaf di kaf. Xale boobu approché ko, nga laaj ko. Parfois am na lu ko traumatisé, am na loo xamante ne moo ne ci xel mi, mais ñemewu ko wax parce que dañ ko menacé. Xam nga xale bi, gardien bi da koo menacé, di ko def à maintes reprises. Noonu la ko xale bi waxee. Xale bi nee na ay yoonu yoon la ma ko def. Te xale bi loolu la wax bi mu amee 9 ans, bi mu amee 13 ans aussi loolu la waxaat. Xale bi la mu waxoon la waxaat: ñemewu ma ko woon a wax kenn parce que waa ji à chaque fois daf ma doon menacé de mort, moo tax ñemewu ma ko woon a wax kenn. Yaa ngi dégg? Moo tax xale su ngeen ko gisee mu sëngeem rek, dee leen wax ak moom. Moo tax ñu naan leen xale kenn du ko isolé, xale kenn du ko frustré, xale kenn du ko toroxal. Ndax gis nga toroxal bi ngay toroxal xale, toroxal frustré bi ngay frustré xale, yenn traumatisme yi muy dund day impacté ci dundam, day impacté ci dundam. Moo tax man su ma gisee kuñ ne dafa jàpp xale, toroxal ko ba mu nekkee xale, ma naan kii xanaa xamul ne xale mooy màgg ëllëg. Malheureusement am na ñoo xamante ne xamuñu ne xale mooy doon mag ëllëg. Yow mii tey di def lii xale bi, yow tollu woon nga nekk xale, yow tollu woon nga nekk xale. Est-ce que yow jamono yooyu buñ la jëloon di la torturer wala di la traumatiser dina la neex? Yow fàtte nga fi xaat sa ngone bay gis xale di ko jàppee ku tekkiwul dara, di ko toroxal. Mais man Sénégal, man comprendre ma xale bu am 9 ans noo ko mën a tiimee di ko def ay attouchement ak di for ay morceau, yow sax soucier woo ci sa santé. Man daal Sénégal chaque jour rek da ngay daal di dégg. Moo tax dee leen veiller ci xale yi bu baax, surtout parents yi. Dama leen di wax, su ngeen yóbbee seen doomi école, suñu ñibbisee dee leen xool ndax école amul ku leen fay traumatiser. Dee leen xool ndax ci seen moroom yi amul ku leen ëpp doole di leen traumatiser. Seen jàngalekat yi sax dee leen xool ndax amul ñu leen ci traumatiser. Accusé wu ma jàngalekat yi nag, mais am na ci ñoo xamante ne xamuñu xale. Nañ ko waxte dee, am na ci ñoo xam ne xamuñu xale, dañuy jàpp xale ci classe di humilier, di mbecc, di woŋ, di la wàññi, naan la yow jarul ngay jàng école, demal seen kër, say waajur jàngal la togg ak raxas, di frustré xale bi ci biir classe bi. Moo tax dee leen surveiller seen doom yi bu baax, dee leen leen laaj qu'est-ce qu'il y a, lan moo xew tey école, loo fa dund, kan moo la fa wax lii ak lii. Xale bi wax la ko. Waxuma la nag nga dem di xuloo, waxuma la nga dem di xeex, mais nga faj ko à ta manière. Parce que am na ñoo xam ne xamuñu xale, moo xam ñu nekk jàngalekat yoo, te jàngalekat normalement dafa waroon a jege xale yi ñoom ñëpp, nga ne leen hé kii bu leen frustré kenn, yéen ñëpp a yem. Xale bi, xale bis boo ko waxee benn wax bu koy wàññi ci kanamu moroomam mi, rey nga ko, mun na koo topp giiru dundam. Malheureusement am na ñu mel noonu, waaye man parents yi laay waxal. Am na ci parents yu sàggan, dañuy jël seen doom yi jañax école, pare nañ ci, du ñu dem ca école ba, du ñu xool ndax xale bi am na ku koy napp, ku koy néewal doole, di nangu ay mburoom. C'est vrai day am, parce que xale bi des fois day am ñu ko ëpp doole ca classe ba. Ñooñu buñ ko ëppee doole dañ koy dóor récréation, nangu mburoom, dañ koy napp. Yooyu yëpp da nga koy xool. Xool bi nag mooy di dem ca école xale ba, bu wàccee nga uuf ko, kaf ak moom, réew ak moom, posé ko ay question: diw, lan nga def tey école? Kan moo la fa dóor? Kan moo la fa def dara? Xale bi wax la. Nga xool ndax sa doom am na ku koy traumatiser ca école ba, ba ca jàngalekat ba, ndax mi ngi koy traumatiser. Parce que àdduna bi kat dara wóoratul, dara wóoratul. Ndekete am na ay xale yu fi dund ay traumatisme yu metti te kenn tegu leen ko ku dul ay jàngalekat. Jàpp xale boo xamante ne xamul dara, nga mbéj ko ba noppam bi di riir, ci magum jëm, xale boo xamante ne ñu ngi la ko indil, yow nga nekk, yow nga war a nekk nit ku responsable, jàpp xale mbéj. Am na yoo xam non, man franchement mënuma. Moo tax dee leen xool xale yi, dee leen leen surveiller, ñamel leen seen doom yi seen bopp, am nekk leen seeni ay complice ak ñoom. Jamono bi dafa toj de, mbokku internet yi. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaasement waaru. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ki nga xamante ne moo di Ndey Mbay Kan fële ca Jaxaaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom zible bi. Ndey Mbay, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak sa mag boobu dëkk Malika. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ay ca la coréenne moo nekk ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.